Tey nag ab accident bu doy waar moom la daal di indi, ab accident bu amee fi nga xam ne rek soriwul dara ci école Seyda Mariama Niass, tey ci après midi bi, voilà, fii ci Dakar, ci autoroute bi. Accident bi nag ñuy xamal daal que ni ñaari Ndiaga Ndiaye, image yaa ngi noonu topp di ñu ko wan, wala Modou Diouf, autant pour moi, di ñu ko wan. Tey la. Léegi nag accident bi li ko waral, nee nañ kat d'après information yi nga xam ne jot nañ ko am, nee nañ kat ñaari kara Ndiaga Ndiaye yi la dañ doon njëkkante. Loolu waral daal li ni mel daal di am. Ab ay blessé yu bëri nag nemmeeku nañ ko ci, mais pour le moment, voilà, amaguñu bilan officiel pour wane ne am na ay mort, mais daal l'essentiel lu ñu ci mën a jàpp rek mooy que am na blessé yu takku lool lool lool. Dina ñaan suñu borom daal di leen may wér. Waaye nag Mbaye, beneen accident aussi moo am ca Koumpentoum. Ñaari camion nag ñoo daal di duggante. Ñu xamal que ne daal camion citerne la jóge ca Tambacounda. Mi na image yaa ngi noonu ngeen koy gis. Moom daal moo perdre contrôle, daal di dal ci kaw ab camion frigorifique malien boo xam ne dafa panne. Léegi nag du coup ka nga xam ne moo nekkoon ca camion malien bi nag doon ko jéem a defar, far nag camion citerne bi daal di ko fay fekk, mu daal di ñàkk bakkanam sur le coup. Waaye nag am na ñeenti blessé yoo xam ne nemmeeku nañ ko ba élément brigade routière de Koumpentoum ñoo leen yóbbu ca hôpital ba nga xam ne rek moom moo gën a jege. Mais ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko, Mbaye, ñu ngi xamal que ne daal camion malien bi nga xam ne dafa paanoon, moom nag tegul ay triangle de signalisation yu wane ne daal que ne fii pour ñu moytu ko daal tegu ko malheureusement, et que tamit wàcc na tali bi. Amaana ki nga xam ne mooy camion citerne moom moo perdre contrôle dal ci kawam. Lii daal moom moo daal di am, mu nekk nag ab mbir moo xam ni doy na wax. Tey ci mercredi bi ñu daal di ci nemmeeku ñaari accident. Omar, indiscipline bi.
Voilà. Rek ñu bu dee Koumpentoum ki ci faatu. Bu dee ñii, Yàlla na leen suñu borom yëkkati, kenn bañ cee ñàkk bakkanam.
Allahumma amin.
Waaw, man Koumpentoum bi laay njëkkee.
Ñëwal.
Benn mënoo def lu mel nii. Woo ab nit mu lay réparer panneau de signalisation amu ko. Loolu moom sàggante la.
Apprenti bi sax moom moo doon defar.
Mais sàggante la ci ku mënti doon. Mais loolu moom.
Waaw, wàccoon na tali bi.
Même bu wàccee, imagine foofu étroitesse su tali zone yooyu. Boo génnee Dakar fii, am na tali yoo xam ne benn oto moo ci xaj. Bu da ngay wàcc foog ni wàcc nga sax.
Mais wàcc na ba jeexal tali bi kay.
Mais kon camion malien bi excès de vitesse amoon na.
Voilà, camion citerne bi moo perdre contrôle ba dal ci kawam.
Kon
Voilà, moo perdre contrôle.
Kon excès de vitesse amoon na moom.
Voilà.
Kon excès de vitesse amoon na. Loolu nag doon lu ñuy métti lu te muy faral di am lu bari. Lu mu faral di am lu bari, des fois borom oto yi jooy ko ne tracasserie routière li leen arrêté ak yooyu. Mais bari na ci dof yoo xam ne bu leen dul arrêté ñu def musiba. Loolu bu la ci kenn dina loolu tax takk der yi buñ topp caprice su chauffeur yi, li ñu war a def ñoom seen liggéey nañ ko def. Waaw, parce que am na ñoo xam ne comme mënuñu yem, dañ leen yemale. Addina moom rigueur la rek. Ki mënul tegu ci yoon dañ koy teg ci yoon, bu dul loolu musiba lay def.
Dëgg la.
Waaw, beneen bi ci topp mooy li xew fii Mariama Niass moom war na li ñett lan moo fa ne. Parce que kenn xamul yoon boobu lan moo fa ne. Mais danger la moom, boo fa déggul tey bërki démb déggoon nga ko wala leneen ci ay oto yu fay daje. Du ñàkk nag Njaga Njaay yi foofu mooy seen yoon. Jaar bi ñu fay jaar ak course bi ñuy def, maanaam di dàqante ak di njëkkante. Parce que voie boobu yaatu na yaatu goo xam ne ñaari oto waruñu fa laalante.
Moo tax it kon.
Waaw, mais yëg bi peut-être ni ñu defaree tali bi. Mais bu dee ni tey jii min nga tali bi te yàgg faa jaar, nga xool ni noonu la compliqué, xanaa boo yegsee ci wàllu woowu, mais di nga tegg sa tànk. Di nga tegg sa tànk parce que du bu njëkk lañ fay jaar, parce que bu ñu jógee Kër Massar wala Tëngéej, foofu mooy seen yoon pour dem Colobane wala ñu ñëw feneen ak feneen, mais ñu tegg seen tànk. Mais tey jii tali boobu yaatu na yaatu goo xam ne lan lay njëkkante ci koo xam ne yow da nga war a nekk responsable yëpp, ay nit ay bakkan nga yëpp di leen fooye. Loolu tax pour man daan yi ni daan chauffeur yi moo des.
Moo la.
Tey jii li ñuy def lu mu garaaw garaaw, homicide involontaire la leen toppee ci wàllu yoon. Am na ñoo xam ne duñ tax tëdd weer ci ñoo xam ne tey jii xañ nañu ay nit dund wala ñu yàq ay nit. Pour man daan yi leen di teg moom lañ war a continuer.
Voilà.
Njaga Njaay car rapide ñu jëlee ko Sénégal indi yeneen bus.
Merci beaucoup, Omar.
Mooy dëgg.
Voilà, Soin bu Diop, soo xoolee image yi da ngay gis ni kara ñaari Njege Njaay ñoom ñoo bokk benn voie. Kon dalay leer ne foofu noonu njëkkante bi nga xam ñenn ci témoin wax nañ ko, image yi daf koy dëggal.
Jërëjëf.
Ak bu Koumpentoum bi aussi.
Ndeya. Am na solo. Xam nga bu dee bu Koumpentoum bi moom def naa saaraan la ni nga expliqué, ndax comme wàccoon na tali bi rek.
Waaw, wàccoon na tali bi.
Kële dafa saaraan.
Nekkoon naan door.
Xam nga ñii dawal te xam nelawu dawal, maanaam dawal dafa am ay xeeti nelaw yu neex yoo dul yëg.
Waaw, dafa am man ngay xoolee nii di dawal fekk yaa ngi nelaw. Te ñaare kuy dawal bu téye ci kii su xoolee rek day def nii.
Waaw.
Suy xoolee rek day def nii wala mu def nii. Léegi nag man nag loolu maa ngi ciy ñaax chauffeur yëpp. Man moom su may dawal, bu dee ci péage bi, saa yu ma demee def naa waa station bu kii bi ne foofu xam nañ, damay droité nelaw. Su ma yëgee ni sonn naa wala ma gëmment wala ma gëm ni sama bët yaa ngi weex, damay droité foofu nelaw, régler sama réveil bi, donte ne benn 1h30, 2h30 ma nelaw, après del départ. Waaw, loolu dama koy def, waaw. Léegi nag beneen bi mooy tali itamit ndeyaa dafa xat. Suñ tali bu fekkee ni am na ñu miin tali bi jógee Touba jëm fii El Malick dëkk, nu mu tuddati?
Ci Linguère.
Linguère, waaw, Daara. Ñi xam tali boobu, ñun bi ñu dem daaw ci màggalu suñ kii bi, après ñi ngi gis foofu ñu koy yokk. Boobu El Malick wax dëgg Yàlla moo fi nekk nag. Bi mu ñëwee gis yenn tali yu xat yi, doon na def effort pour di ko yokk, ndax ñun dañoo am ay kii yu yaatu. Omar, invité woon nga magu Gris Bordeaux, xam rakkam bi, moom bi mu ñëwee problème boobu la am. Li ñu am ci espace, lu tax ñu mën a am ay tali yu xat yu tuuti yoo xam ñaari camion bu fekkee dañoo daj, il faut am bu wàccee pneu. Loolu kon moom jaaduwul. Problème boobu am na ci suñu ñiy gaare. Ndax boo rombee oto bu gaare ci tali ci kii bu paanee, doo fi muy gaare baaxul, il faut mu dugal benn pneu bi ci des nekk ci biir kii bi. Kon da ngay jàpp ni kon suñu tali xataay bi ci la. Bu dee li am fii kër Mariama Niass ci école bi, Omar, mën na bañ a nekk sax dara, mën na bañ a nekk sax li ñu koy xalaat, nit ñi dañ koy wax, mais foofu carrefour oto yi la. Xam nga foofu oto bi wàcc péage bi, bi jógee Patte d'Oie ak bi jógee Grand Yoff, boo seetloo tali yi foofu la croisé. Accident yi boo seetloo lu ci ëpp nekkul bii génn yéegi péage bi, bii jógee diggante Pikine la, péage bi ak Grand Yoff. Léegi foofu waa EMG, voilà, exactement. Léegi daje gi ñu daje foofu, bu fekkee njëkkante da ci am ak ñàkk concentré wu rek, saaraan gi dana bari. Njëkkante gi muy indiscipliné gi ngay wax, wax dëgg Yàlla am na ci.
Nañ ci taxaw.
Wax dëgg Yàlla fii chauffeur yi li ñuy njëkkante saa yàgg na koo wax, nañ bàyyi loolu. Da ngay départ ci garage bi ni départ naa fi midi, da ngay bëgg midi 30 fekk la fële.
Fekk la fa, dëgg la.
Yooyu day am ci seen biir ay waxtaan ak njëkkante client. Boo seetloo ñoom da ngay dégg ñu naan ligne bi diwa ngi fi, diwa ngi fi. Léegi yow da ngay bañ mu jiitu la, parce que bu la jiitoo ci arrêt bi lu mu fekk da koy jël. Ñu yàgg a dugg car rapide Ndiaga Ndiaye xam nañ loolu. Dañ naan arrêt sàngam ak arrêt sàngam du ma njëkk, du ma nangu diw njëkk mu fa.
Voilà.
Metti na la ca ne ci ay blessé, Yàlla na Yàlla saafara, Yàlla bu ca benn bakkan des.
Amiin, incha Allah. Mbaye, naka nga jàngatee accident yi nga xam ne nemmeeku nañ ko tey ci àllarba gi, moo xam fii ci Ndakaaru ak fa nga xam ne moom mooy Koumpentoum?
Non, plateau bi moo neex, dafa am ñoo xam des fois dañuy am noo xam dañ koy mel.
Dëgg la.
Waaw, day am ñoo xam dañuy am benn faruñu de, mosuñoo far ci àdduna, duñu far mukk.
Voilà Mbaye, ñu njëkkante ak temps bi.
Waaye lu mu bëgg rek moom laa koy defal. Wax dëgg Yàlla. Dafa am loo xam ni ndeyaa moo nekk, xam nga sooy bu da nga ni am na xat. Gis nga diggante Mariama Niass bi ba fële noonu. Xatul, xol yi ñoo xat. Xam nga tey di nga ma jiitu di nekk ci sa yoon ngay dawal dawal bu normal. Man ni kii li tax mu def ma nii rek, ma ñëw dévier la. Bu ko defee dara am. Boo dee da ngay jóge, man des fois su may jógee Thiès, xam nga tey amoon na, man am naa habitude boo xam ni dama dul am nag ku ma koy kii, parce que Boubacar sax war na maa kii, dama naan xoole kii, pourtant son yi bu da koy génne, ndax des fois nit dina taxaw ci kii, du teg signal kii bi, panneau signalisation bi, wala du am lumière, du am ci ginnaaw, ci kiiwam.
Du yoon
Su ko defee yow boo toppee ci ginnaawam di dem di dem doo ko gis, da ngay jékki-jékki rek boo kiiwee nii rek foofu mu choc mën na faa am. Mais rigueur moo fa am, wala nga téye sa oto, oto bu baax. Man du ma dugg ci oto boo xam ne mooy naka su dul noonu, comme Assane Mesere, du ma dugg ci oto.
Ñu ngi lay dégg de.
Waaw, dama dugg ci oto. Assane mës na noo duggee fii di dem Thiès, Assane dañuy dar rek ma tiit, nii laa def ci oto bi di téye di téye parce que tiit naa. Bi son yi bu téewee oto bi ba yore ko, ma ne oh, responsable ngi nii nag. Xam nga ñëw ba ci teer ba ci yoon bi, xam nga ñëw ba ci yoon bi taxaw di nelaw, ni damaa bëgg a nelaw, naa taxaw fii nelaw. Xam nga loolu am na ñoo xam ne duñu ko def. Chauffeur yi seen xol yi ñoo xat, moo tax accident chaque jour dafay Waaw, dañ ko jéem a yaatal ak indiscipline, réew ba dof.
Dañ ko jéem a yaatal.
Des fois nga gis ko xam te naa ay ca lii lii nii nii nga gisanteeg ñoom ci yoon bi. Waaw, merci beaucoup. Bu ko defee bu doublé dara rek da ngay tiit.
Da ngay tiit.
Assane, nuyu naa la sama xarit bi fii laa
Voilà Mbaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ça naka nga mën a jàngatale accident yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku? Et pourtant à chaque fois ñu ngi nemmeeku ministre bi Yankhoba Diémé mi ngi ci def ay jéego itamit di sensibiliser li nga xam moom mooy chauffeur si, mais malheureusement li ñuy nemmeeku tali bi daal jéggi na dayu.
Waaw, xam nga Cheikh Touré dafa mës a wax waa Guinée te ku def accident après dinañ la defar récompense bu mag.
Dëkk ba gars yi dawal defuñu accident. Mu ne ko fi accidenté danañ la duma def la dukki. Waaw, parce que ñoo ko tey, parce que accident yu bari tayeef la. Xam nga ay yàpp ay nit di njëkkante ba noppi, bu ñu waxee nga naan raba fi ne, benn rab nekk fa, yow yaay rab bi, yow miy njëkkante yaay rab bi, benn rab nekk. Waaw, noonu njëkkante googu ñuy njëkkante Loolu ñoom ñooñu ñooy rab yi, benn rab nekkut ca tali ba.
Njëkkante la.
Léegi nag dañ koy gaafal te fekk ne benn paay nekk ca garage ba naan 39 45 bi ma ko yoree sinding kaar la woon, maa nga daan jóge fii lii di daw ba fële, te fekk ne daw ndànk moo ko tax a màggat toog ca garage ba.
Dëgg la de.
Ña daan fërërëri lépp faatu nañ. Kooko laaj na ko ana diw kii, mu ne kooko ah kooku suul nañ ko fee, kooku dajëm kii daju
Faatu nañ fa Yàlla.
Waaye ñu mën a dawal ñëpp faatu nañ.
diw daju diw mooy ñi daan fërërëri.
Dëgg la de.
Léegi nag booy yi buñ ñëwee duñ xam ni paa bi ndànk la daan daw, moo tax mu toog ci garage.
Ngay dem
Moo tax mu mujjee ca garage ba.
Paa bi nag moo fi nekk di nettali jaroore ña faatu, jël ko féete woo ne moom la. Yaa ngi dégg jaroore ña faatu. Xam nga li xew ci ki nga wax na ne xam nga saaraan yan yi, maanaam dal ci kaw oto kii bi léeg-léeg
Tali bi. Koumpentoum. Waaw, sara.
Nga ne la.
waaja mën naa yeewu rek wéer ko fa de fekki oto ba.
Waaw, dëgg day am sax. Da ngay da ngay yeewu rek baraak.
Waaw, pare saay day am. Waaw, mën nañoo yeew, mën na ko faa fekki. Mën na bañ a doog, waaye mën na perdre sax ay frein bu yàgg di bañ a yegg ci kii pour wéer ko oto bi pour mu téye ko pour freiner oto bi.
Waaye mais loolu wóorul de.
Oh là là.
Comprendre nga?
Fa fekk fa nit.
Loolu mais loolu moo tax ay enquête war a am.
Loolu tamit mën na nekk, waaw.
Waruñu wax accident rek ne enquête, dañu war a def ay enquête ndax moom lii dafa
Daa bëggoon a
Dafa perdre
saaraan wala kii ndax da
freiner oto bi wala.
contrôle wala dafa, waaw.
kay ndax amoon na frein wala amutoon frein, ndax tenté na pour freiner. Yooyu yëpp ay enquête la yoo xamante bi dañ ko war a def. Maanaam xam nga pareen saa yi dañ naan leen ne accident, mais am na yoo xamante ni bii des fois du accident de, maanaam mën nga kii nga bëgg a freiner ji oto ba ne naa dal ci oto bi pour mu téye ma parce que sinon damay jàll ca mbooy ga.
Ñoo ko tey. Freiné ci oto bi comme que xam nga ne camion la. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Léegi yow nga bëgg a sauver sa bopp ba sànq leen lu leen yeneen mën na ne.
Te si Alaaji, li ci gën a garaaw mooy camion
Loolu tamit
Waaw.
yi ci bari air la, du liquide.
Waaw.
Yi ci bari air dong lay kiyee.
waaw.
Waaye frein mais en tout cas li am solo daal mooy chauffeur si seen jëmmi bopp. Omar defe naa moo ko wax sànq, il faut ay sanctions yu gën a am doole parce que li ñuy wax ni ba retirer permis. Gis nga dafa am yoo xam ni non, gis nga am yoo xam jarut à point.
Mais permis à point anamu, permis à point Macky Sall indi ko.
Commencé.
Ay ñaari nit ñuy daw di course ci tëli bi bar kii loolu amul kii da ngay nangu
Loolu yebaate la yow.
Loolu moom
permis.
Sooy bu yebaate la.
indiscipline la quoi.
Non, mais avant ñu agsi foofu am na ay affaires yu ñu doon def avant ñuy agsi foofu.
Loolu indiscipline la.
Mais dafa am yoo xam ne moom da nga naan kii moom flagrant délit la,
Ah mais
Boo dootu dawal.
waratu la dawal.
Ouais.
Assane de bu yore
Waaw, parce que course faat ay nit loolu dañoo war a téye sa permis parce que danger nga pour kii bi, parce que yow da nga dem ba nekk danger ci nit ñi.
Waaw.
Parce que yow son bi yow mi jóg dem di jëli ji oto, jàpp nga ni kii bu la wóoroon ne du chauffeur bu normal doo dugg ci oto,
Doo ci dugg, doo ci dugg moom.
Waaye dëgg la.
te kii njëkkante nag normalu parce que xaalis la gën a teg bëtam ci bakkan yi, kooku du nit wérut.
Que bakkan yi.
Man nag Alaaji, ma daan voyage long voyage nii, su ma demee damay xool chauffeur bi kan la de, bu dee mag ma dugg, waaye bu dee gone yii
Waaw.
duma ci
daaw
Am na benn waay
dugg.
ma dugg.
Non mais
boo xamante ni bu ñu masaan boo masaan kii moom chauffeur naan ñu kii ñi ñoo gën a mën a
Loolu wax na dëgg de.
mais am na
dawal.
Waaw.
Ñu ñuy laal
Ñu lan?
mais am na fa.
kii bay
Waaw.
kànj ki weex naan chauffeur bi weex naan xam nga dañ koy làbbal frein jël tànk bi naan ko lii frein baa ngi nii. Ma ne ko loolu kan moo ñuy dugg chauffeur bu ñuy jël tànk ba di teg ci frein bi naan ko accélérateur ba frein baa ngi
Ah, ndax nekkatu fa.
Dara amu fa, jeex na.
ñaan booba lay gën a mën a dawal oto boobu ku ñuy dugg yaa ngi ci
Yéeme la de, wax dëgg fa neex Yàlla.
su sooy bi kànj day wax rek loolu amul. Nan lay jëlee chauffeur mu war laa yóbbu ñuy jël tànk bi naan ko accélérateur baa ngi di frein ba mu naan ah
Frère.
Ndax daa màndi bu.
fii la di kolkolal.
Allez Ndeya, tëjal gaaw.
Donc astafurlah loolu amul.
Astafirullah. Voilà.
Carrément.
Merci beaucoup Mbaye, di la jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit di gën a sensibiliser waat chauffeur si rek, ndax xam naa ne dañuy wax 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 ba sonn, mais ñoom mu nekkee tali bi rek defar la nga xam moo nekk seen xel, mais nañuy continuer rek di leen sensibiliser et que ñuy def attention ci tali bi te xam ne ay nit la ñëpp, yabuñu ay mbaam.
Waaw. Macha Allah, am na solo, am na solo.
Voilà, loolu tamit daf ciy baax lool lool lool. Di jaale nag ki ci ñàkk bakkanam, suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana, ñi ci am blessé suñu borom daal di leen di wéeral bañ delluwaat seen ay njaboot.
Allahumma amin ya rabbi, allahumma amin.